Toppatoo, il est devenu quelqu'un dans ce pays. Mais li mu offrir papa jiitleem, doom yi mujj sax mënuñu ko jox.
Est-ce que.
Nga xam ni Yàlla dafa def secret fa ko neex.
Dëgg la.
Nga xam yaa jur wala juróo. Olof dafa ne xamoo kuy gejj kul weer yi. Weeral rek, mais xamoo ku koy weri. Sa doomu jiitle mën na ñëw nekk kilifa gu mag ci réew mi, jël ndeyam te ku tere sa ndey teral jëkkëram.
Wallaay dëgg la.
Yóbbu leen ci kër, yóbbu leen Màkka, wala mu yóbbu leen ngeen dem pèlerinage, yóbbu leen fu nekk, teral leen, jox leen ay moyens. Mën na ko def sax ngir yaayam, war a fa plaisir, faire plaisir à sa maman, wala muy suturaal yaayam, mais du loo ko lebal. Foofu cas de conscience mooy ñëw. Te as gor na éviter su tëddee guddi du nelaw, ndax am na lu ko dab loo xam ne foog ko woon ci àdduna. Am na ko daan xas doomu jiitle, doo tekki dara, tu es un teg nangam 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 nangam.
Dégg nga loolu.
Waaw.
Doom loolu tax daf ko booster, def ko un homme, mu dem ba tekki dara, di ko teral. Sooy toog tey di ko gërëm, daf lay ree. Gis nga Asma, nit ñi dañu war a bàyyi xel. Suba, demain fera jour, te kenn xamul fu Yàlla def secret. Nañ ko bàyyi xel. Looy jëflante na nga def lu baax. Li am solo mooy mbaax. Ki nga lebal ko fayu la, defal lu baax. Moom mën na la bañ a fay sax, doomu jàmbur jóge ci àll ba di la ko fay, te defaloo ko dara.
Dëgg la.
Nga lebal ko lu baax, mu màgg baax di la ko fay, nga am ci double plaisir. Muy mérito nga lim lay defal ci lu baax. Bi ci des mooy yar nga nit ba mu tekki, te loolu moo war a nekk devise góor gu nekk. Ànd ak jigéen, fekk ko ak doom, nga yar ko, def ci moom ay jikko, taxawu ko ba mu mën a nekk góor, wane ne man réussir naa, mais sama baay bi tax moo tax ma réussir.
C'est vrai.
Te loolu dafa am solo, na nit ñi defante lu baax Asma, que mu nekk jël jigéen fekk ko ak doom, di ko dóor, di ko maltraité, di ko humilier, di ko toroxal.
Di ko xas.
Te mën ngaa dem ba tële ak loo mën a am, xamu ëllëg lu lay dab. Moom mu am teraanga di la toppatoo. Papa ñëwul def lii, kaa ma yóbbu la ci Paris, kaa ñu dem faji la fii, kaa ñu def la fee. Da ngay am remords, yow sax da ngay gën a feebar.
Waaye yaay, dafa am ñoo xamante ni, xam nga, dafa am ñu judduwaale rek ñàkk jom, ñoo xamante ni dañuy maltraité seen doomu jiitle.
Gàcce.
Ëllëg lii ëllëg rafet, ñu bëgg cee rafet di fàttaliku téye bi ñu ko téyewoon seen kër rek, ah maa yoroon yaayam yor ko.
Wallaay.
Waaw, mais fàttewu ko de.
Ah ah.
Asma Khadija, li nga def, ki nga ko defal fàttewu ko, mais yow mi ko def doo ko fàtte.
Wallaay dëgg la.
Doo ko wax nag. Am na yoo xam ne kenn du ko wax, danga naan pat, mais dangay am remords. Soo tëddee doo nelaw. Déggoo mën la ki nga maltraité mu màgg yor la.
Loolu feebar la.
Même si tu le dis pas, soo tëddee da ngay am remords. Saa yoo ko gisee sax sa àddina yàqu. Danga naan xale bii su ma toppoon wala Yàlla suivre ma kon du nekk tey kii. Li ma ko mës a wax, mës naa ko wax benn baat, tekat xale du fàtte. Booy lebal, lebalal xale.
Loolu la ñuy fàttee ne pour ñoom xale du jàpp.
Booy lebal, lebalal xale. Xale du fàtte, du fàtte, Asma Khadija. Surtout boo ñëwee ci kër nekkuloo papaam, il faut mu am benn différence bu am sa diggante ak moom, il faut mu am écart bu ci dox.
C'est que yaay, dëkk bi dafa bari ay géniteur.
Yow nag yaay fexe ba rapproché ko ba mu ñeme la, ba nga doon bàyyi moom mu doon doom. Mais am na loo xam ne ku ko def nit wala nga wax ko ko, du ko fàtte ba àddina tukki.
Am na ñoo xamante ni yaay, boo leen laajee dañ leen naan damaa ñëw, doom jooju daf may fàttali ni am na keneen ku jiitu woon ci sama jabar à part man.
Mais loolu yow loolu xam nga man li àdduna, li yàq àdduna mooy Asma, da ngay ñëw fekk mu am doom, mais xam nga ni elle s'est mariée, am na ku mu àndal ba jur doom ji, mais tu l'as voulu ainsi, nga bëgg ko jël ba pare bëgg dindi xale bi.
Mais loolu du raison yaay man nii.
Waaw, moom mi ko dundoon nag, l'enfant n'a rien fait, il n'a fait que naître.
Maman, pour conforter Asma, ci cas de figure yu baree bari, jigéen ñi nga xamante ne dañuy am doom duggaat ci beneen sëy, seen jëkkër yi souvent duñu sax yóbbaale xale bi, seen kër yaay lañ koy bàyyi.
Waaw.
Loolu nag c'est leur faute.
Ci cas de figure yu baree bari.
Gis nga gis nga man Binta, nit dafay am fayda, nit dafay am fulla.
Mhm, mhm,
Ba nga may bëgg danga ma fekk ak doom, te Asma, doom mooy alal, doom mooy trésor.
Mooy alal de, mooy trésor yaay.
Loo mën def ko ci sa doom.
mhm.
Sama baay daan na wax: sonn leen seen njaboot yi, su ëllëgee ñoom rek ñoo leen di taxawu.
La ila. Dëgg la de.
Am na loo xam ne ko defee ci doom, su màggee ba tekki nga noppaliku.
Dëgg la de.
Te boobu rek mooy bi ngay am te doo ci dégg dara la naqari.
Dëgg la yaay, wallaay dëgg la.
Sa doom mooy sa alal, loo am def ko ci.
Mhm.
Lu mu bëgg taxaw ci, jàppale ko, yar ko, jàngal ko les bonnes manières, fexeel ba mu doon nit. Parce que di nit di buur di demee di dite ko gën nit nitee.
Dëgg la de.
Mu am bopp di xalaat, di réfléchir, nga jàngal ko àdduna ak les travers de la société.
Mhm, mhm.
Mais ma ñëw ci sa question bi, jigéen dafa am loo xamante ni moo koy def ci boppam. Man mënoo maa bëgg bañ sama doom.
Dëgg la de.
Doom ji moom dama koy ŋànk na muus, duma ko
Bëgg ginaar bañ ay nenam.
Dëgg dëgg.
bàyyee kenn, dama jël sama doom. Su ma bëggee nag jël maag sama doom yor, soo mënul yor doom ji demal toog, parce que c'est trop facile.
Mhm.
Mais nag am na ñoo xamante ni yaay daf la leen di fekk ci ay situation yoo xamante ni peut-être de précarité financière et cetera. Donc bu ñu gisee ku leen takk rek, et en général la plupart de ces familles qui souffrent de ça, jigéen yooyu du ñu mënal seen bopp trop. Xëy na dem nañ ba ci biir njaboot ak yow, Mënatuñu dellu ginnaaw, bëgg nañ la, te góor ñi tamit dañuy jàpp seen jabar yi ci poñ.
Ci poñ.
Mooy maanaam des fois dañ la naan ñaan lul sa diggante ak sa soxna ndax sëy bi barkeel, mu déggal la. Donc foofu noonu tamit day am ay réalités yuy ñëw, nga gis koo xam ne demoon na ci biir sëy, yóbbaale doom jiggi say koliwaat doom ji kër Ma
Mais loolu ci moom la. Moi, je crois que Asma, doom ndeyam, man loolu mooy sama philosophie. Doom ndeyam, doom ndeyam da ko yor, doom ndeyam da koy yar, doom ndeyam da koy teg ci wetam pour def ci moom liy yëbb ci moom, mooy l'éducation, les bonnes manières, jàngal ko savoir vivre, savoir faire, savoir être, xam naka la ñuy nekkee nit ñi face à cette société. Mais Binta, soo nee man damay dem bàyyi fi sama doom, da ngay tàmmal góor gi lu facile.
Dëgg la de.
Doom diisul ndeyam. Fa ndeyam toog ba lekk, fa ndaw mën na faa toog ba lekk.
Dëgg la.
Gis nga nit ñi dafa am ñoo xam dañu bëgg facilité, di dem duma ko fa yóbboog, damaa bañ mu yàq sama sëy beeg yooyu yëpp ñàkk personnalité la, parce que boo amul fulla, amul fayda, mënoo yar. Yar fulla ak fayda la laaj. Fulla du wax, fulla du ci ay tuñ. Fulla ay jëf la, ay façon de faire, ay façon de se comporter.
Comportement.
Nit am fulla, xam ne man da nga ma bëgg, bëgg sama doom, yor ma yor sama doom, teral ma teral sama doom, fu ma tëdd sama doom, fu mu jonkat ba bir set. Mais jafewul. Nga koy nëbb, am na ñoo xam dañ koy nëbb ba marié ba pare sax doog wax ne am naa doom, mais yaay bàyyi ko fa rek ba ma dem, xaw ma lu ma fay fekk. Wóoroo sa bopp. Nit day wóolu boppam. Il faut être sûr de vous. Li may wax toujours rek, tal leen seen bopp, fonk leen seen bopp, jox leen seen bopp valeur. Bi nga may bëgg sax nga fekk ak doom que ma am ko hors mariage, ma am ko mariage moo ci yemale. Sama doom la, maa ko jur, danga may yor yoraale ko. Ko attan jabar attan benn doom. Soo mënu yor mais nga bàyyi ma ma dem xaar Yàlla. Mais gëmuñu Yàlla, dañ koo gëm te wóoluwuñu ko. Nit dafay gëm sa bopp, gëm Yàlla, wóolu ko, xam ne moo yor jaam ñi.
Non, maman, loolu day dellu si ne doom bu jigéen jàngaaniwul do doom jaay roy. ndey jaay roy kaayam.
Waaw, parce que li nga màgg gis sa yaay di ko def ci biir kër gi. Su ayee di togg, di yàq, di bale, bu papa day ñëw muy raxas kër gi, nettoyer, changer drap yi, defaraat. Moom loolu mooy li di war. Kañ dem togg si waañ bi, ngay togg, lii laa bëgg, lii laay def. Loolu la ñuy wax ni doom ji jigéen jàngaaniwul, même doom bu góor bi sax.
Man foofu laa doon bëgg a ñëw, parce que bu ñu nee doom bu jigéen rek bàyyi ko góor, demee ni ku góor ki du doom, te doom yaay, c'est-à-dire li ngay wax quintessence ak valeur bi ngay wax du valeur ajouté sax, valeur totale la yaay am ci doom. Papa sax dina am loo xam ne, mais yaay ni ñu war a xamee ne yaay moom moom doom, papa garaawul, mais yaay doom ji, yaay moom moom li ëpp.
Moom moom góor, moom moom Da ngay jàngal sa doom bu góor, fu mu dem muy xool ndax kii dafay comporté comme maman Asma Khadija wala déet.
moom moom lépp, moom moom góor, moom moom jigéen. Donc
C'est vrai.
Su demee ci kër fekk fa lu mel ni li ngay def ci moom, dafay nekk, dafay adopté. Mais su ko fa fekkul day am gêne. Kon loolu mi ngi ko jëlee ci ndeyam. Doom bu góor bu jigéen a ci yem. Am na góor ñoo xam ne jabar bu mu am dañuy bëgg am l'image de leur maman.
C'est vrai.
Sama yaay nii la doon def sama papa, sama yaay nii la doon comporté woo ak ñun, sama yaay lii la doon togg, sama yaay nii lañ doon terale. Parce que loolu valeur bi ngay jox sa doom moo la koy may. Da nga koy yar ci jox ko valeur, nawloo ko d'abord. Xam nga nawle daa fort bi Ismaïla Mbaye di wax, maa ngi koy nuyu moom Modou Mbaye. Mais foofu lay tàmbalee ci doom yi nga jur, ñooy sa premier nawle. Bañ a humilier sa doom, bañ a frustrer sa doom, jox ko confiance, jox ko assurance, yar ko ni ñu war a yare nit ku yiw, teg ko ci yoon. Bu waree jàng mu jàng, su waree liggéey mu liggéey, su waree def li ko war nga di ko wax gor nii lay def, gor nii lay def, gor nii lay def. Boo amee joxal ni sa papa, dama jox sa tante, joxal sa rakk. Yooyu da nga ko koy jàngal à bas âge.
C'est vrai.
Su màggee loolu lay def, parce que def naa sama yaay li la ma doon def lool. Que ce soit góor, que ce soit doom bu jigéen. Kon Binta, loo mën a am rek, na nga tere sa njaboot. Loo mën a am, na nga nawloo sa njaboot, na nga leen fonk, jox leen importance. Boo leen dee teg lekk mel ni koy taaj seen baay, daf ci am solo. Daf leen di jox fayda, daf leen di jox assurance. Fu ñu dem dañ fay mën a nekk, parce que fu ñu gis lu ñu gis seen kër yaay rek, dañuy seen xel day dellu seen yaay: ah, sama yaay elle s'est battue pour nous, xoolal lu mu ñuy tegal, xoolal bu ñuy lekki, xoolal bu ñuy añ, xoolal nangam nangam, jombale woo ko dara. Mais am na ci ñoo xam da ngay am doom, sëy ak góor sax, yéenee jox góor gi lu sa doom bi du lekk. Yooyu day indi jeefu, mooy sa doom jéppi la, sa doom bañ la nawloo, parce que di nga gis ku jur ba pare doomam ni su ma doon judduwaat feneen laa juddoo fu dul fii. Am koo xam ne danaan su ma doon judduwaat, si c'était à refaire, fii laay dellu ci sama yaay. Loolu nag yaay jëf luñ la nawee. Bi ci des mooy ñu tëj foofu, ñëw ci wàllu korité bi, fête bi. Jigéen ñi fii la ñuy xamee njàmbaaru jigéen. Asma dafa wax wax bu ma touché sànq, dafa ne des fois ma toll bu méttee ci laay yëg sama bopp. Mooy tu t'es battu, da nga combattre te jigéen àddunaam yëpp combat la. Boo nekkee jeune fille nekk ci kër gi, yaa ngi essayé woddu, combat la pour rëcc.
Góor saay-saay yi. Pour rëcc ko bon ki la bëgg a yàq, tu te bats tous les jours pour éviter dugg ci seen piège. Nga am jëkkër nag, bëgg ci am doom, tu te bats pour doom jooju mën a nekk dara ëllëg. Doom jooju màgg, nga toll ci difficulté, parce que foog mu metti. Asma, diggante fi ngay summee ko fi ngay solaat moom, foog nga def yaramu neen. Noonu ñàkk.
Dëgg la de.
Diggante summee ko solaat moom, foog nga def yaramu neen.
Waaw.
Dëgg la de.
Mooy moment yu difficile yi ngay toll. Jur doom yu mënagul dara, mënagul a liggéey, amagoo seen papa la mu am loxoom jotugul gannaaw la mu am lay indi, te yaa ngi góorgóorlu di ko ci ko. Moo tax jigéen nag war a am taxawaay. Foofu la l'autonomisation des femmes di amee valeur. Mooy jigéen ñi def dara, yaa xam da ngay jaay caaf, yaa xam da ngay jaay ndugg, yaa xam da ngay jaay jën, yaa xam da ngay togg ndékki wala reer, loolu ngay liggéey, bu ko xeeb. Soo ko sellalee rek, sama borom jàppale la ci, nga ci am nat bëccëg 100 francs wala bëccëg 1000 francs wala semaine bu jot 5000, nga def ko, bu ëllëgee événement jot nga sotti ko, mën a utal sa doom yére, ñawal ko ci sa kem kattan, ndugg ci sa kem kàttan, def li nga mën ci sa kem kàttan. Sama ñoom yaay yi dañ daan wax ne jaboor ku ko ñee mas nga ko yërëm. Sama yaay, yal na ko Yàlla yërëm, daan na wax ne wax yépp boobu ko ci gën a touché, parce que il faut que jaboor toll ci ay moment yu metti.
Amiin waay.
Dafa am ñoo xam ne seen yaay daf daan jël grand mbubbam, dem yóbbu ko ci tailleur bi, dagg leen ko deux pièces, moom la ñuy sol dem julli ji. Te booba jamono melul nii, te léegi tissu yomb na.
Wallaay.
Mètre 500 bi boo ko jëndee sa doom solo. Nga teel ko jàngal ni àdduna dafa am ay jaar-jaar. Fii kii egg dafa jaar fii ba egg fii, xëy rek dem fa.
Dëgg la.
Dafa rampe, jaar na fii nga jaar, yaayam jaar na fii ma jaar, ba tey mu nekk li mu doon. Am na ñoo xam ne seen kër bu nu masaana yekk añ bi, doo xam nu mu demee, yaay ji day débrouiller rek ba teg ko ci.
Wallaay.
Moo xam naxam, moo xam mbaxalam, teg ca yaboyam, moo xam lu mu doon. Tey doomam nekk ministre mbaa président mbaa kilifa gu mën a doon, mbaa tekki na am teraanga, seen ndaxar jeex na. Te des fois da ngay gis ko am teraanga, ñu ne kii de li ndeyam daj, kii de ndeyam li mu daj.
C'est vrai.
Mais ca daj-daj boobu la ko sellal, rafetal ko ba tey mu mën a am doom ju ko mën a taxawal. Moo tax jaar-jaar boobu nag dafa jar a rafetal, dafa jar jigéen di sakkanal, jigéen di économiser. Des fois pa bi kër gi neex, mu am dara jox la dara, fobal 5000 denc. Dafa am kuy nettali ci benn kii bu ma gis TikTok, mu ne muy wax ci éloge ci jabaram. Mu ne dafa ñëw benn bis ni ko dama am soxla bu rëy boo xam ne mënu ma nelaw, mënu ma toog, 200 000 laa soxla. Nee na jabar ji ubbi komotam, génne ci 250 000, ne ko am sa xaalis la, dama la ko denc doon. Mënu ko man fu ma jëlee bii xaalis. Mun ko yow daawoo laaj weccit, loo ma sa jox su ëppee ma denc ko. Sa poche dañ ci daan bàyyi xaalis, dama ko daan jël di la ko dencal, bi ma ko dajalee lii la ma am ma jox la ko.
Ndeysaan.
Mu ni bis boobu moom ma di fi mën na defar léppam, defar léppi doomam.
Est-ce que
On n'a rien sans peine.
wallahi.
Góorgóorlu leen, li tubaab di wax travailler, prenez de la peine.
C'est le fond qui manque le moyen.
Mhm.
Le laboureur et ses enfants.
Dafa am loo xam ne waaye xoolal xale bi fi ma fekk. Le laboureur et ses enfants.
J'ai tellement lu Le Laboureur et ses enfants petite.
Waaye te gis nga asma yooyu livre ñu daan lire moo doon def jàmbaar yi nekk tey.
Je pense que après. Mhm.
Dëgg la de.
Valeur.
Bari na ñoo xam ne li leen forgé ci benn lecture la wala benn passage wala benn kàddu bu leen seen yaay wax, ñu bàyyi ko xel ba doon tey li ñu doon.
Dëgg la de. Li Senghor doon wax, fi ma jaar ku fa jaar takk ban.
Taq ban te moom yaayam dafa amoon crise. Yaayam Senghor, yaayam dafa daan am ay crise.